Mbokki internet yi, ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Mont Rolland TV, dangay bës fii ñu bind s'abonner, boo noppee teg ci cloche bi.
Man bi may nekk président communauté rurale, presque bu tawoon waa Ndiaye Bopp mënuñoo ñibbi, waa bu Luxus mënuñoo ñibbi, dañuy bàyyi seen oto Morolan dox ba seen dëkk. Tey bu mu taw mu bañ a taw, ku ne mën na dem ba këram. Donc defar nañ tali yi ak passerelles yi, pont yi, ba nit yi dañuy déplacé comme ni leen neexee.
Kon amu leen problème mu piste rurale.
Mënu ma wax ni amuñu problème.
Bari na fa de.
Lan moo bari ah?
Problème mu yoon yi. Problème yoon yi.
Parce que ni nga waxee dafay mel ni piste rurale moom amul
problème yoon yi moom xam naa ne yow Sambay Yow Sambay Karang rek nga am.
Yoon yu bari.
Yoonu moom xam naa ne Sambay Karang ngay wax.
village Mais
donc boobu rek nga am, mais yow doo wax yeneen dëkk yi, doo wax Ndiaye Bopp, doo wax Ngiig Fall, doo wax Kër Diop, doo wax, mais yooyu yëpp defar nañ ko.
Mais village bu Colobane Thiombane boo fa jógee tey jii dëgg dem Morolan, monsieur le maire, amul yoon yu baax foofu.
Mais yoon bi defar nañ ko. Yow Yow kañ nga fa gëj?
Monsieur le maire. Village Polo.
Yow kañ nga gëj foofu yow?
Yàggul, monsieur le maire.
Déedéet, déedéet.
Monsieur le maire, yàggul.
Non, loolu defar nañ ko.
Ah.
Defar nañ ko.
Problème mu yoon dafa.
Defar nañu yoonu Colobane, defar nañu yoonu Palu. Loolu moom je pense que defar nañ ko.
Falum.
Ba Palu defar nañ ko.
Tali Falum bi, monsieur le maire.
Yow bi nga mujjee foofu.
Waaw.
Defar nañu ko woon, mais ci ginnaaw defar nañ ko.
Kon daal amu leen benn problème piste rurale.
Non, man mun ma wax loolu tamit parce que.
Léegi fan moo des, ban dëkk moo des?
Am na piste boo xam ni par exemple, boobu waa PNUD ñoo ñu ci, waa PUDC ñoo ñu ci jàppale. Mooy piste bi jógee Ndiaye Bopp jaar Kéemay dem ba Thiaye. Piste boobu effectivement ñun amuñu moyen pour defar ko parce que c'est une piste quand même, yoonu ndox la quoi. Il faut que am koo xam ni dina am ay engins yi xam ni dina ko mën liggéey, te PUDC dugal na ko ci programme am. PUDC aussi dugal na même piste Palo bi, da koy reprendre. Piste bi demee bu Kër Thiaye aussi, da koy defaraat. Je pense que ci wàllu piste moom.
Village Xay Jagal nag. Am na.
Xay Jagal.
Waaw.
Gi am nañu solution bi, mais c'est pas encore réalisé. Donc gis nañu ne bu am na yoon boo xam ne mën nañu ko jaarle foo xam ni du am yoonu ndox.
Village bu Thiaye.
Thiaye wax naa ko sànq.
Waaw.
Thiaye nee naa la maanaam mooy yoonu PUDC bi jógee Ndiaye Bopp jaar Kéemay dem Thiaye.
Ngij Fall nga ni baax na aussi, Ngij Fall.
Non, Ngij Fall, Morolan, y a pas de problème.
Foofu moom nice, monsieur le maire.
Mais Fulum.
Waaw.
Gis nga yoonu Fulum.
Waaw.
Maa ngi fàttaliku. Dama mosoon dem benn conférence. Njool Fuuta bu Tivaouane, maa ngi koy nuyu au passage. Moo ko doon defar. Bu après ñu ni dafa am benn jigéen boo xam ni maanaam dafa lab.
Dafa lab foofu.
Dafa lab, maanaam kii bi moo ko yóbbu. Mu ni ma vraiment góorgóorlu leen ngeen defar ay pont. At bi ci topp ñu defar pont bi. Parce que pour man marabu bi bu ma waxee loolu, pour man dem ko war a defar. Voilà, comme ni.
Mooy Fulum. Fulum, c'est le plus grand village de.
Non, pas Fulum.
Ban mooy bi ci village bi nga xam ni moo gën a.
Ndiaye Bopp.
Ndiaye Bopp la. Fulum.
Fulum moo ci topp.
Moo ci topp.
Waaw.
Ci taxawaay.
Non, ci je veux dire pas taxawaay, mais ci bari nit quoi, nit yi.
D'accord.
Nit ñi fay yeewu.
D'accord.
Ndiaye Bopp moo ëpp, après Fulum moo ëpp.
D'accord, mais ci loolu.
Mont Rolland TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.